Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni ñu bëri sénégalais yaakaar naa ne xàmmee nañ ko, waaye Sénégal Buzz 221 saa su ne rek day génn ak yéen di leen dalalal. Tey nag ñu àndaat ak yéen ci journée bi nga xamante ne mooy journée de la femme, le 8 mars aussi, doon bés boo xamante ne suñu borom daf ko wala àdduna sax dañu ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi, di leen ci màggal. Ndax ni ñu koy waxee rek saa su ne, jigéen mooy yaay, mooy papa, mooy mag, mooy rakk. Ndax it fi mu mën a taxawee kenn wala ñu bëri mënuñu fa taxawee, ba taxit saa su ne rek dañuy ànd ak ñoom di leen sargal, di leen gërëm bu baax ci li nga xamante ne moo di seen bés boobu. Ni ko noonu nag ma toog ak suma sister, suma maman, maman Yaama, ah doon ndaanaan nag, fas yéene waxtaan ak moom ci bés bi nga xamante ne mooy le 8 mars. Yaama, damay profité rek bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. Maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waa, asalaamaaleykum mbokk Sénégal Buzz 221. Maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu aussi seeni internautes yëpp. Di leen wax leneen tey man lañ dalal, man Yaama Ndiaye, femme handicapée.
Yow Yaama Ndiaye, femme handicapée, ñu dalal ko fas yéene waxtaan ak moom, waaye aussi ci lépp rek jox leen wàccuwaay encore ci bés bi nga xamante ni moo di journée de la femme. Yaama, damay taxaw ak yow tuuti rek ci li nga xamante ne dooree nañ ko, muy ni nga nuyoowee ba tëjee ko une femme handicapée. Handicap bi bokk na ci loo xamante ne sénégalais yi yéenewuñu ko doomu aadama. Waaye ku mu dal rek ñu yërëm la. Lu Yaama judduwaale la wala lu ko dab la, suñu dooree ko suñu waxtaan?
Waaw, handicap bi nag judduwaale wu ma ko, judduwaale wu ma ko. Dafa ma dab bi ma amee 15 ans, bi ma amee 15 at. Ci la ma sama handicap dal, parce que poliomyélite la. Ku nekk xam na feebaru polio. Xëy na léegi sax la xaw a wàññeeku ndax vaccin yi, mais autant bu fekkee ne vacciné wu woo wala sa yaay am benn vaccin bu mu manqué rek, dafay feeñ ci yow. Loolu moo waral sama handicap. Waaw.
À l'âge de 15 ans nga koy dund.
Bi ma amee 15 at, boobu maa ngi jàng, am naa certificat ak entrée en sixième. Waaw, ci la Yàlla ñëw ak dogalam.
Daan dox di dem ak ñëw, nekkoon xale, daan ànd ak say morom. Xëy Yàlla ñëw indi nattu bi, naka nga ko doon dunde?
Waaw, xam nga nattu bi li tax méttiwul ci man mooy suñu waa kër dañ ma jàppewul comme handicapé. Sama xarit yi aussi jàppewuñ ma comme handicapé, ndax bi ma xale, xarit yi ma amoon bi ma nekkee xale ba tey ñoom laa am. Aw ma xarit bu bees. Donc ñoom ñoo ma daan jël si ñu dem jàngi, ñoo ma daan jàpp, parce que boobu je marchais avec des béquilles. Maa ngi doon doxee ak ay béquilles. Dañ ma daan jàppale ma dox comme tout le monde. Après sama yaay xamal ma ne ma lii lu la Yàlla teg la, du yàq dara ci sa dund. Mais sa yar dina ute ak yeneen doom yi. Waaw, foofu nag la sama yar commencé ute ak yeneen doom yi. Mu ne ma dafay métti, sa yar bi dafay métti.
Ci naka wute bi, métit bi?
Waaw, métit bi mooy boobu bugguma woon jël bay bayal ma. Bugguma woon jël bay bayal ma def ma ni ma comme da nga handicapé rek, princesse dañ lay def. Non, non, man j'ai pas vécu ça. Man bi ma sama handicap dabee ci laa gën a liggéey. Dama daan fóot, dama daan paase, ma daan togg di yàq. Li ma daan def yëpp dara wàññeeku ci. Au contraire, lañ daan liñ ma daan teg sax daan nañ ko teg suñu waa kër, ndax bu ma waxee mu ne ma tu dois vivre seul demain, da nga war a yor, fonder sa famille, da nga war a yor say doom, yor sa bopp. Donc il faut nga lépp lu jigéen di def ci këram war nga ko mën. Waaw. Noonu lañ ma yare.
Noonu lañ
ba loolu laa tàmm.
Nga doonoon xale, comme ni nga ko waxee, métti na, méttiwul, waaye tey xale ku ne xam xam day am ay bëgg-bëggam ak ay moromam. Nga daan toog gis leen ñuy jug di dox di dem, moment yooyu lan nga doon yëg sa xol?
Waaw, xam nga, yëg-yëg bi mu ngi commencé ci biir famille. Xam nga, handicap boo gis borom dund ko mu métti rek, c'est parce que ci ni ko seen waa kër jàppee la. Yow bu fekkee dafa la dal, sa waa kër ñoo la mën a wan ne la dara dalu la. Man noonu laa ko dundee. Su ma maree naan, su ma ñaanee ndox, ñu ne ma jógal naan ni parce que dara jotu la. Su ma soxlaa dara, ñu ne ma jógal defal ko sa bopp. Wanuñ ma benn yoon ne ma tu es une personne à mobilité réduite, da nga wàññeeku. Dunduma ko. Donc awma ci benn métit parce que dunduma ko. La ma daan sol, samay style vestimentaire changé wul woon. Li ma daan sol yu gàtt yi ma daan sol jamono yu mineeg yooyu, dama ko daan continuer di ko sol ak sama appareil, sama li ma daan sol tubéy, tout. Changé wu ma dara.
Étant jeune daal, sentiroo ci dara.
Non, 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 non. Waaw, dunduma ci benn yoon souffrance. À part liggéey bi nga xam ne sama yaay moom militaire bu jigéen la woon. Su ma waxee mu ne ma liggéey rek. Waaw, amul fii handicapé, amul yooyu yëpp, ay wax la rek, liggéey rek comme ñëpp. Waaw.
Yaa ma jamono di dox, ñuy avancé, àdduna di dox, ku Sénégal yi ñu bëri dañoo jàpp ni handicap fenn mooy place am, mooy dafa war a xëy toog ci mbedd bi, ku liggéey wàcc ñëw jox ko, sarax ko. Ndax amoon nga gëm-gëm boobu ne noonu la handicapé war a dundee?
Waaw, xam nga, bu njëkk ba ba tey sax mu ngi am. Te loolu li ko waral mooy problème d'accessibilité. Problème d'accessibilité moo ko waral, ndax si tous les lieux étaient accessibles, yelwaan bi dina xaw a wàññeeku.
Bien sûr.
Li koy wàññi mooy léegi ñun, xam nga, loolu c'est révolu sax, parce que loolu ca jamonoy maam la woon. Nga daan gis kuy jël sa doom yóbbu ko mu dem ci tali bi dem yelwaan yi, wala yow nga nekk une personne handicapée, ñu war na rek bët bi ñu lay xool rek mooy yow da nga war a yelwaan yi. Léegi nag y a des écoles inclusives, am na ay écoles yoo xamante ne dañu tàggat jàngalekat yi ñu mën jàngal silmaxa bi, mën jàngal sourd-muet bi, mooy muuma bi, mën jàngal ku mel ni man, lafañ bu mel ni man toog ci chaise et tout. Léegi yooyu yëpp mu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais avant amul woon, moo tax yelwaan bi bari woon. Mais boo seetloo léegi ñi yelwaan sax, majeure partie bi ñu am tànk lay doon, wala mu doon handicapé yoo xamante ne ay mag la ñuy doon, jotuñu jàng école.
Loolu am na ci solo bu baax ci leeral bi. Waaye ginnaaw étude yi nga xamante ne def nga ko, jamono di dox, si yan liggéey la Yaama jaar yoo xamante ne xëy na ñu bëri boolewuñu woon handicapé ci genre liggéey yu mel noonu, nga ànd ak sa détermination, gëm ni lu borom ñaari tànk war a def war naa ko mën a def?
Waa, xam nga, man jàng naa ba seconde. Man jàng naa ba seconde, après ma arrêté sama jàng. Li tax ma arrêté sama jàng du woon sama coobare. Lycée Valdiodio Kaolack fa laa dëkk. Maa ngi nuyu sama mbokk Saalum Saalum yi de passage. Ku ko xam-xam ne dafa am classe yoo xamante ne ci kaw lay nekk. Day doon ay ci soit mu doon premier wala deuxième. Donc problème d'accessibilité mooy posé wu foofu. Léegi yow, pour nga yéeg problème la, pour nga wàcc problème la. Te du mënuma, mënatuma woon yéeg bi, mënuma yéeg bi, mënuma wàcc bi. Donc j'étais obligée ma arrêté sama jàng. Loolu moo indi sama bàyyi jàng. Mais bi ma bàyyi jàng, ma sëy, Yàlla weddi, ma am doom. Donc il fallait que ma am lu ma def. Mais li ma njëkk a def man, li ma njëkk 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 a def mooy jaay fataaya. Jaay fataaya laa njëkk a def. Après may jaay fataaya, di dem marché di ñëw, di jaay fataaya, dem marché di ñëw. Ma heure bu mu am nag benn femme boo xamante ne ñu koy wax taa Aminata Mbodj bu Sud FM Kaolack, moo nekkoon directrice bi. Su ma ko rommaan rek, daf may woo, ñu toog waxtaan noonu tuuti, mu ne ma: "Yaama, dama bëgg nga def animation." Man ko: "Tata, est-ce que dinaa mën?" Mu ne ma: "Si, di nga mën, parce que tu es éloquente, mën nga wax, macha Allah, di nga ko mën." Ma daan jóge sama kër di ñëw foofu, di jóge foofu di ñëw di def émission, di dem, di jóge foofu. Su ma ñëwee, ñu jox ma micro bi, ma toog, ku ma fa fekk rek ci mu liggéey si, ma ànd ak moom def micro et tout. Ci laa nekkee nag jànge animation ba mën ko. Muy ñëw Dakar indaale ma. Muy ñëw Dakar indaale ma nag, ma nekkoon fii Sud FM aussi bu Dakar. Ma ñëw fi def fi 2 ans, 3 ans, sama contrat jeex, ma arrêté.
Ginnaaw liggéey yooyu yëpp, tey li waraloon nga def ko mooy bëggoo woon xaar nit di ñëw di la jox alalam comme si que daf la yërëm.
Waaw, xam nga, Ñaan dafa métti. Ñaan dafa métti, moo rendi ñoo yem. Boo ciy defal nit rek na gaaw. Nit bu fekkee da nga ko bëgg a dimbale te Yàlla tax, jaruma lay laaj. Munuma ñaan, xamuma ko, liggéey laa xam. Même bi ma arrêté sama liggéey bi foofu, benn 2000 lañ ma sama benn xarit may. Sama sëriñ mu may ma 2000, ñëw seet si ma, may ma 10 000 francs. Ma jël 10 000 yi, boobu maa ngi dëkk Castor. Ma ñëw may ma 10 000 yi, ma dem marché Castor, puus puus maag puus puus, ma puus ba yegg, jënd samay ñebbe, samay jënu wal thon, jënd samay petit pois, samay yu sew yi may toggee yépp. Ma ñëw commencé di jaay foofu ndékki ak fataaya. Ndékki ak fataaya laa doon jaay ba mu yàgg, ma boole ci neem ak pain chinoise. Mënuma ko woon nag, neem bi ak pain chinoise bi. Mais sama frère dafa am jabar, mag ji nag dafa mën a togg. Dafa mën a togg. Ma woo man daal benn bés, ma ne ko: "Man daal dama bëgg nga jàngal ma neem ak pain chinoise, parce que sama client yi dañ ma koy laaj." Mu ne ma: "Amul problème." Ma ñëw, mu may jàngal ñaari yoon, ñetti yoon la ma jàngal rek, ma di ko boole ci sama jaay bi. Waaw, ci 10 000 yooyu laa commencé. Ma commencé ci 10 000 yooyu, jóge foofu ñëw dëkk Suprême. Bi ma dëkkee Suprême tamit, sama doom bi di jàng, ma doon fay, di fay, di fay, di fay, bëgg ko boole fay location bi. Xam nga, après affaire bi métti, ma dem mairie Patte d'Oie, ñu am ko ñu ma booleel foofu. Ñu ne ma: "Demal nga seeti maire bi, Banda Diop." Maa ngi koy saluer de passage. Bi ma demee seeti ko, ma expliquer ko sama cas, man ko: "Man dama doon liggéey, arrêté, mais maa ngi jaay ay ndékki yooyu, mais xam nga, bëgg a fay location, bëgg a def dépense et tout si jigéen, bëgg a fay sama école doom dafay métti." Moom mu jël sama doom en charge. Mu ne ma dinaa ko fayal ba mu am bac. Ma commencé nag di jaay ci buntu école ba, man ndékki ak njogonal. Bi may jaay ba mu yàgg, ma ne: "Pourquoi pas ma jënd fëgg jaay?" Parce que comme dama ko yàgg bëgg, ma ne: "Pourquoi pas ma jënd fëgg jaay di ko ci boole?" Mais boobu aw moon njëgu bal, dama naan dem Colobane laajte. Bi ma laajtee, ñu jaay ma loo. Loo mooy yi nga xam ne nit ñi dañuy jaay ba mu des, ñu def ko, takk ko ci saako. Ma ñëw, ñu jaay ma loo bi. Bi ma jaayee loo bi, ma ñëw jóor ko sama kër, trier ko, xool ko. Morceau bi, ñoom bi ñu ma ko jaayee morceau bi 100 francs, 100 francs la ma dikkoon. Léegi ma ñëw trier, yi mën a jar 200, ma jaayee ko 200, yi mën a jar 300, waa ainsi de suite. Noonu laa jàpp. Moo jur lii yëpp tey. Moo jur kër gi yëpp tey, 10 000 boobu.
Ci 10 000 francs yooyu noonu. Mu doon loo xamante ni jàngale la boo xamante ne nit li mu mën a nekk rek na ko gëm. Gëm boppam, gëm li nga xamante ne mooy liggéey, ndax lu waay di may liggéey moo ko war a.
Dëgg la, ñàkk amul morom. Man dama gëm ni loo ma man nit munuma defal lu ma yéem, parce que damaa aw mënuma xaar ku ma may, parce que je me dis que ne yow, temps bi ngay jël sa oto wala nga jël sa taxi waaxu dem ba kër diw ne dama koy xaar pour mu yeewu may ma, boobu temps boo ko defoon ci liggéey da ngay am dara. Moo tax man munu du ma ñaan kenn. Sama ñaq rek laay dundee. Waaw, sama ñaq.
Sa ñaq rek.
Waaw.
Ku xam jigéen xam ni nga xamante ne noonu lay doxee ci société bi, léeg-léeg mu am bëgg-bëgg wala mu bëgg dara, am yenn yoo xamante day taxaw ci kanamam yu xaw a nduru ay chantage ak genre yu mel noonu ci digganteem ak góor ñi, mosula dal?
Si, chaque jour, ça m'arrive souvent, mais bon, xam nga, boo gëmee sa bopp, buñ la chantage mu jàll rek, c'est parce que gëmoo sa bopp. Waaw, man je me dis que ne man jëkkër bu may am ëllëg danga may yor. Man loolu mooy sama concept. Ni ngay fekkee borom ñaari tànk nga takk ko yor ko, man noonu nga may fekkee ma toog nga takk ma yor ma.
Bien sûr.
Le peu ma am di ci foraatu, duma la ko jox, di ma la ko ganaaralee, xalaatuma ko. Waaw, man ku ma bëgg rek danga may bëgg ak nu ma mel. Waaw, mais boo liggéeyul nag, da ngay doon objet sexuel. Waaw, parce que da ngay xaar ku la may, te ku la may tey 1000, bu subaa su ñëwee dina la def naka sa dul noonu, te 1000 boobu dootoo la ko may, 4000 la lay may wala mu may la 3000, te bu gannaaw subaa du la may dara, te doo ci am pexe. Parce que góor kumpa la bëgg, li mu doon ut si am na ko, il n'a plus rien à perdre. Donc ku liggéeyul perte nga.
Mës na la dal? Nga toog Nga toog jooy, mu metti sa xol ndax moment bi mu la fekk nit taxaw fa pourcentage?
Ça m'arrive souvent. Waaw, léeg-léeg nit daf may woo téléphone sax, ma wuyu ko, parce que man sama numéro daanaka ñëpp a ko am. Mu ngi si internet bi.
Nit daf may woo, ma wuy ko: "Yaama, na nga def? Ça va, ça va bien." Wax wax wax, mais pour wan la mentalité sénégalais rek, liñ lay njëkk a wax mooy doomu ubbi. Nga ne ko luy ubbi? Mu ne: "Ah, dégg naa yéen ku seq ak yéen nangam ak sàngam, dégg nga, da ngay ubbeeku nangam ak sàngam." Mais du ma neex parce que damay xam ne Sénégal fu ma bëgg ñoom ñu yem yegg fa, yeggaguñ fa daal, mooy ñu dépasser stade boobu. Mais ba tey ñu ñuy xool bët boobu.
Ubbi boobu.
Waaw.
Te dinañ ñu dul seetaat, duñ comprendre.
Waaw, ubbi boobu mooy Ubbi boobu dañuy wax ne yow boo sëyeeg, maanaam nga sëyeeg handicapé, ku wàññeeku daal.
su ñu ko doon leeral tuuti rek.
Bu Yàlla defee nga séq ak ku wàññeeku dara, sa wërsëg dafay ubbeeku wala sa alal dafay toog wala genre yooyu daal. Dañ leen ko ay tegtal lay doon. Mais yooyu c'est faux. C'est faux. Kon man ma am dara.
Dëgg la.
Ah voilà. Mais xam nga rek.
Moment yooyu ngay dégg kàddu yooyu ñu la koy wax en tant que femme.
Day métti. Waaw, day métti. Day métti, daf may tiital sax, daf may traumatiser parce que da ngay dem ba dootuma am vie. Man aw ma vie parce que xaw ma, du ma ñemeeti, xaw ma kan moo baax, xaw ma kan moo bon, ñëpp laay daw. Soo ma nee dama laa bëgg a gis sax, noonu laa lay def parce que dama lay ragal.
Lan mooy indi loolu?
Waaw, li koy indi mooy traitement bi la, stigmatisation bi. Waaw, à chaque fois ñu ngi xool ne yow soo nekkee waaye laago rek, li ñu war a def seq ko ak yow rek mooy dañ la war a yow daal ubbeekaay lañ la def daal.
Considération bi du bëri.
Bari wut. En plus, pour ñu considérer la sax, yaay njëkk a considérer sa bopp.
Bien sûr que oui.
Pour nit ki respecter la aussi, yow yaay njëkk a respecter sa bopp. Waaw, mais dafa am benn mauvais œil bu ñu am ci envers les personnes handicapées. Loolu j'y peux rien, mënuma ci dara. Waaw.
Te yéen ñi nga xamante ne yéen la Yàlla teg natt boobu noonu, yéen a ngi koy muñ ak gëm Yàlla.
Waaw, xam nga, bon, nattu amul, Yàlla du teg nit lu mu àttanul.
Bien sûr.
Nattu amul, Yàlla du teg nit lu mu àttanul. Te xam nga nit ñi dañu xamul qu'est-ce que c'est que l'handicap en fait. Ku ko xamoon rek doo ko wax nit. On est tous des personnes handicapées, ñun ñëpp. Que tu marches avec tes deux jambes ou pas, on est tous des personnes handicapées, parce que buñ la waxee tey, buñ doon duggoon ci définition handicapé, dafay gudd. Donc am na ñoo xamante ne sax c'est des personnes handicapées, mais xamuñ la définition du mot en même temps. Moo tax nga xam ne nit ki lay wax ne la tu es une personne handicapée, yow da nga koy rey. Moom mooy handicapé bi moom. Fi xelam toll ba mu wax ko rek, foofu la handicap am commencé. Waaw.
Macha Allah, soxna kii nu mu tuddati Sax Yaama, kàddu yi am na solo loolu ba tey ci li nga xamante ne rek moo di waxtaan bi.
Yaama.
Waaye tey ñu taxaw tuuti rek ci li nga xamante ne moo waral tey ñu jël jox leen ko, muy journée de la femme bi. En tant qu'une femme, nga toog tey gis fi jamono toll ak ni nga xamante ni tey noonu la jigéen ñi di doxee. Exemple wala li nga fi yëkkati, nitu jom moo mën a am loolu ci boppam. Tey bu ñu tollee jamono boo xamante ni jigéen ñi, ñi ci bëri wala majeure partie, lenn lañ jàpp ni moo leen war a mën a teral, muy seen taar.
Waa, xam nga, la beauté est éphémère. Taar dafa gàtt, taar dafa gàtt. Te loo rafet rafet te amoo jom, amoo dara. Waaw, taar mun la teral en fait. Lan mooy teraanga bi? Ñaar rek moo am: soit nga liggéey, soit nga def naka sudul noonu, wala Yàlla xéwale la nga am borom kër gu baax. Waaw, man même jigéen bi nekk ci biir këram di liggéey sax, ci biir këram di sëy sax, nekk ci sëy bu baax sax, dama koy conseiller mu liggéey. Parce que sa xaalis bi nga liggéey doo ko yàq. Te liggéey arme la.
Bien sûr.
Liggéey arme la ci jigéen. Jigéen dafa war a daan dooleem. Da nga yor sa jëkkër mu am ay jabar, yow nga yor, yow ngay sëy ci kër gi am ay doom. Yow lan ngay defal sa doom? Il faut nga liggéey, tu es obligé de travailler. Waaw, man loolu rek laa lay considérer, conseiller nga liggéey.
Yomboon na moment bi ngay nekk ak ci ménage ak handicap bi?
Waaw, xam nga, ki bëgg xoolul melo, ki la bëgg te Yàlla tax, du xool ni nga mel. Sa man sama jëkkër xamul woon sax ne du ma xool bët boobu sax, musuma ko woon xool, parce que ki la gis ba bëgg la ci sa handicap xam na ni nga mel. Li ma war a def rek laay def, comme jéeg yëpp li ñuy def seen biir kër, togg, yàq, def ba mu baax. Waaw.
Du woon am ay problème entre famille?
Non, non, non. Waaw, man nag am naa chance ba nga xam ne Musuma dëkk ak sama njëkkee wala ma dëkkoon ak sama goro.
Njëkkee ak yenn nekk yooyu.
Man rek maa dëkkoon ak sama jëkkër. Waaw, man musuma dëkk ci yooyu. Waaw.
Vraiment, Yàlla moo weddi nag, sëy def bakkan la. Fu mu war a jeexee rek jeex. Parce que man mun naa muñ ñàkk, mais mënuma muñ ñàkk fayda. Soo amutee mën naa la ko muñal, mais nag toute chose a des limites aussi. Ñàkk fayda duma ko muñal kenn.
Ci li nga xamante ni mooy ci nan laa ko mën a expliquer dundin bi. Lan moo gën a marqué Yaama loo xamante ni tey toog na fu kenn nekkul mu tur xéwalam jooy?
Waaw, li ma gën a naqari ci àdduna bi fi ñu toll nii mooy dama am benn bés ma dem foire, parce que man damay dem ci foire yi, comme yi foire yi jigéen ñi di def.
Bien sûr.
Dama ciy dem, ma dem ci foire bi, mu am benn ministre bu ñu seet si. Bi ñu ministre bi seetsee, mu ñëw ci stand par stand. Mu ñëw fekk ma ma toog ak sama chaise. Mu nuyu ma: "Na nga def, ça va?" Ma ne ko: "Ça va, yaa nekk fii?" Ma ne ko: "Waaw." Ñu waxtaan noonu, mu ne mu puus ma. Mu puus ma, waaw, mu puus ma, ñu ànd wër stand yi, nangam ak sangam, patiti patita. Ñu pare, muy dem, ma ne ko: "Non, mënoo dem, parce que yow comme ministre nga te ñëw nga ba fi fekk ñu fi ñuy jaayee. Man xëy na jaayuma yére góor wala jaayuma loo xamante ne sa waa kër soxla nañ ko. Man benn soxla rek laa am, mooy dama bëgg nga jox ma, dama bëgg nga may ma ma jënd balu fëgg jaay, renforcer sama commerce." Mu ne ma d'accord. Ñu toog ba ministre bi di dem, mu yëkkati 2000 jox ma. Ma ne ko: "Non, 2000 yi jarul, ba mënul jënd balu fëgg jaay en fait." Mu ne ma: "Après dinaa la woo, waxal ak sama secrétaire." Ma ne ko: "Non, damay bañ jël 2000 yi, ñu yaakaar ne may nga ma pour ma jënd bal te may loo ma." Après ma delloo ko, ma daal di wëññeeku. Li ma naqari mooy sama image bi mu yóbbu. Loolu bokk na ci li ma gën a naqari sama àdduna. Waaw, loolu daal métti na ma vraiment. Yóbbu na sama image pour utiliser ko pour un autre fin, alors que voilà.
Yow jëriñu aussi.
Waaw, mais bon, ba tey daf ma métti. Loolu moo ko xalaatee sama xol bi dafay jeex, mais xëy na dafa waroon jaar, sama destin la woon en fait, mu jaar ci sama vie rek.
Ndax du faral di dal léeg-léeg, soxna May, genre tey nga toog am loo xamante ne wala Yàlla boole la ak nit ci internet, dem ba gisante am mu ñëw xaw a changer avis?
Non.
Amul.
Amagul.
Waaw, parce que dañuy waxtaan rek, parce que fi tolluwaay jamono toll, parce que léeg-léeg
man sama ami yu bari dañ may bëgg a gis, parce que man maa ko def exprès. Man nekk naa ci réseau yi 2 ans, musuma dugal photo bu ma toog ci chaise. C'était pour voir la mentalité des gens. Jour bi ma dugalee sama, bi ma toogee ci chaise, dugal sama, du toog ci chaise, photo dugal ko, dama déconnecté 2 jours pour xool. Bi ma ñëwee, j'ai vu des tonnes de messages. Après ma tontu leen, man ne leen: "Ki ngeen doon waxal moo nekk nii." Parce que man dama leen teel a miinal ne leen man je suis bon, man je suis fier. Man dama fier ci sama handicap. Lan la ma wàññi? Yàqul dara ci sama jongo ma. Macha Allah, amul fenn foo xamante ne sama nawle dafay dem mënuma fa dem. Amul lu ñuy faj lu ma mënul faj. Yéeguma sax ne dara daf ma jot vraiment. Yéeguma ko de.
Esprit de dépassement boobu noonu, lan moo la ci dimbali? Parce que tey yombul. Waaw, nit am.
Mental de fer bi.
Waaw, c'est yombul quoi.
Suñu waa kër dama ci tàggat, wax dëgg Yàlla. Moo tax loolu rek laay wax chaque jour: ku ci am daal handicap, sa doom mu nekk handicapé, tàggat ko, parce que des fois da ngay dugg ci kër ñu nëbb nga nekk handicapé, ñu nëbb la. Des fois da ngay dugg ci kër nga nekk ci ñu nëbb la. Léeg-léeg nga sa yaay di sëy fenn, jur doom muy waaye laago, ñu ne ko kii nga jur daf ñuy dafay def nii nangam ak sangam, xam nga. Mais yooyu yëpp dafa def man suñu waa kër gëmuñu woon loolu. Waaw, man su ma suñu waa kër yar éduqué wul woon, jàngal ma ne dama war a affronter Sénégal, waaw, affronter ma, waaw, ne ma dama war a affronter Sénégalais yi.
Waajal la.
Du ma mën a dëkk tey man kenn. Fii ma dëkk, man maa fi dëkk ak samay doom. Waaw, parce que bi nga ñëwee danga ma fekk ak sama njaboot ci kër gi, ñaar ñun ñii rek fi dëkk. Waaw, lii maa fay ndox, joxe dépense. La vie continue, loolu rek a fi nekk. Soo amee soxla loo ci mën a faj, faj ko. Te Yàlla ak ma ci suturaal.
Macha Allah. Taxawaay bi nga xamante ne war nañ koo dimbali jigéen ñi fi àdduna toll, rawatina ñi nga xamante ne suñu borom daf leen teg jàngoro comme ñu mel ni yéen. Lan nga ci ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk si ñu ay kilifa réew wala ñu nekk ay bonne volonté yoo xamante ne mën nañoo jàppale doomu aadama ci lu ne te duñu ko yëg?
Waaw, man bonne volonté yi, li ma leen di wax rek mooy que ni boo dëkkee, bu la Yàlla dimbalee nga dëkk ak koo xamante ne waay laago la. Li nga koy mayee 100 francs chaque jour wala nga di ko may 100, di ko romb di ko may, da nga koy approché, nga laaj ko lan la bëgg a def. Bu Yàlla defee nga fekk muy liggéey comme man, nga ne ko: "Ndax da nga soxla renforcement?" Mu ne la: "Waaw." Loo am nga def ko te Yàlla rek tax. Waaw, ndax looy def te Yàlla tax, jarul photo, jarul vidéo. Du dëgg? Nga dimbali ko te Yàlla tax. Man loolu laa leen di wax. Quant à l'état, du loo xamante ne da nga leen koy ñaan.
Exigence.
Waaw, suñu droit la, on dañu am droit.
Bien sûr.
Waaw, ndax boo demee di voté ji, duñ ne carte bi lafañ yi ñoo ko moom. Duñ ne carte bi borom ñaar tànk yi ñoo ko moom. Nañ accessibilité, nañu defal accessibilité ci yoon yi. Na yoon yi accessible. Su yoon yi accessible, dañuy demal suñu bopp. Benn hôpital na wàññi coût d'appareil, mooy appareil yi handicapé yi di takk, nañ ko wàññi, c'est trop cher. 300 000 francs par jambe, kooku handicapé attanu ko. Nga su dee da ngay takk ñaari appareil, mu revenir la 600 000 francs, te la cay topp ak la cay topp ñëwagut.
Te dafay am temps boo koy changer.
Way, parce que da ngay màgg. Nooy màggee, xam nga booy màgg, appareil bu daw bi mënoo ko yor, foog ñu changer la.
Bien sûr que oui.
Voilà, une paire de béquilles mu ngi jar 15 000 francs. Am na ñu ko mën, am na ñu ko mënut. Nañ ko subventionné, nañ ko suñ ko mënta su maye, nañ ko subventionné, wàññi ko.
Lu ñu war a maye la sax. War ñu koo jaay dëgg.
Voilà. Chaise roulante, nañ koy maye, nañ bàyyi jaay bi, nañ koy maye te Yàlla rek tax. Mais tey boo sa chaise bu yàqoo, da ngay am problème. Man nag Yàlla may na ma ñoo xamante ne su ma bindee sax post sur Facebook ne dama bëgg chaise, damay am ay chaise yu bari. Xëy na loolu Yàlla moo ma ko jagleel, mais ça veut pas dire que ne li ma Yàlla defal, defal na ko keneen. Am na ñu mën a wax, am ñu mënta wax. Nañuy maye chaise roulante yi te Yàlla tax, di maye béquilles yi. État na wàññi coût d'appareil yi, na wàññi aussi. Soo demee hôpital, xam nga, nga bëgg a faju, soo ñëwee ticket bi dafa cher ci handicapé yi. Ticket bi 15 000 francs lay jur, lay jar. Loolu c'est trop, c'est excessivement cher. Nañ ko def 3000, ñëpp mën ci jot. Buñ ko mënta mayee gratuite, ñun buñ ko deful gratuité, nañ ko maye, nañ ko wàññi, ñëpp mën ci jot, mais c'est trop cher. Waaw.
Ci business bi actuellement, ci lan mooy dox, lan ci lan nga ne lan mooy doxal business?
Lépp.
Parce que dama bëgg tamit sama internet yi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221, ñoom dañuy ànd ak man samay émission, waaye aussi dañuy ànd ak man di jàppale ñenn ñi nga xamante ne dañoo war a ñu war a jàppale lañ, parce que bëgg naa business boo nekk ñoom ñu ñoo fekk si la si tamit jël si sa wàll.
Waaw, man damay jaay couche. Gis nga ma noonu, damay jaay couche. Damay jaay ay sac, damay daj ay carton sac friperie. Damay jaay fëgg jaay, damay ñaw. Gis nga robe bi ma sol, fëgg jaay la, gis nga.
Macha Allah.
Li ma sol fëgg jaay la. Donc man daal lépp sama yoon a ngi ci na dem, naa ci mën a gañe dara rek, naa ci mën a amas tuut rek. Waaw. Damay def courtage aussi, dama nekk ci affaire courtage. Am sama benn xarit boo xamante ni jigéen la, on s'est connu sur les réseaux. Daf may jox ay, su amee ay kër daf may jox, ma léeg-léeg ma jaay mu neex. Sama pourcentage génn. Léeg-léeg ma am yoo xamante ni daf may jox, ma loué, am sama commission.
Macha Allah.
Waaw, yooyu yëpp man daal maa ngi ci lépp daal. Waaw.
Yaa ngi ci lépp daal. Tey bu doon loo xamante ne bëgg nga, bu doon ñëw tey mu doon jàppale boo xamante ne bëgg nga ko sa xol, wala loo xamante ne tey bëgg nga ko defalal sa bopp ngir gën a stable, lan la?
Kër. Su ma amee terrain jël terrain laa bëgg, moom moo tax may ñaq. Location dafa métti. Fu ma ko am rek, fii ba jas, fu ma ko am bëgg naa. Waaw, ma amee terrain def fa lu ma am sànni fa. Su ma fa am, su ma amoon tey terrain, du ma fanaan Dakar. Wóor na Yàlla, amoon terrain dama koy tabax, dama siy def bu dee ñaari néeg sax, ma ñibbi fa, parce que fi nga moomal sa bopp mook dépense ñoo yem. Du dépense, du naaj, kër du sori, dëkkuwaay du sori. Waaw. Xam nga dëkk chaque mois nga fay. Li may fay fii Bu ma wéetee mën naa ko su ma ko fu ma amee terrain def ko ca. 150 000 par mois. Am na ñu cherul ci yow, mais am na ñu métti ci ñoom comme man métti, mais jom rek. Waaw. Yàlla baax na.
Mës na la dal wala mësula dal nga génn ci mbedd bi, romb sa moroom handicapé, nga sarax ko?
Non, duma leen sarax te bëgguma sax taxaw ak nit sax ñuy sarax. Duma leen sarax. Au contraire, ñoom ñu ci bëri nag xam nañ ma à travers les réseaux wala seen doom yi dañ may xam. Su ma leen rombee, li ci ëpp seen doom yi ñoo leen di wax, ñu ma ci xamul ñoo leen di wax kii mooy diw. Mais man am naa souplesse boo xamante ne duma xaar ñoom ñu ñëw vers man, man maay dem fekk leen, toog waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, wax leen ne leen naaj bi dafa tàng. Boo yalwaanee at ba at mi delsi, comme nga yalwaan di premier au premier, war nga mën a am loo denc, loo mën a def, nga dem liggéey. Ki lay dimbale te Yàlla tax, mbedd mi taxul, nga raam taxul, nga taxaw taxul, da koy def rek te Yàlla tax.
Bien sûr.
Waaw.
Macha Allah, soxna May, kàddu yi am na solo loolu. Ba tey ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak yow. Sànq ba ñuy ubbi ne nga lii lépp ginnaaw Yàlla, yar bi nga xamante ne say waajur yar nañ la ko, ku ci mel ni sa yaay. Tey su ma doon taxaw ak yow tuuti rek, une petite témoignage sur elle, lan nga dund ak moom, lu la gën a marqué ak ci moom, sa àdduna ak moom daal?
Waaw, sama yaay daf ma yar, daf ma yar, daf ma fital, dafa def ci man jom, def ci man fulla. Bu ma ko waxaan: "Yaay, ay yaay, su ma amoon tànk ba def lii," mu ne ma: "Soo amoon tànk, ku ñàkk jom ngay doon, parce que képp kuy wax naan su ma amoon tànk rek, wala su ma doon góor, wala su ma doon jigéen rek, ku ñàkk jom ngay doon. Ñàkk nga tànk mais am nga xel." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Sa ñaari loxo yi dara nekku ci." Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: "Liggéeyal te li la war ci man dee ko def, bul xaar ku la ko wax. Loo jëmbatul ci man, su ma dee doo ko góob." Lim daan teg doomam yëpp la may teg. Kenn bu weer dee bu nii joxe damay joxe. Boo ko joxutee, boo ko woowee téléphone du la jël. Dama koy jox. Parce que dafa am loo xamante ne daf ne moon chaque mois lii nga may jox. Muy neex muy naqari, lii nga may jox. Mais man la doon dimbale. Waaw.
Yow la doon dimbale.
Waaw, man la doon dimbale. Parce que dimbal bi mooy tey léeg-léeg ma am loo xamante ne day kawe sama jort. Ma xam ne liggéeyuma ko. Mbiru Yàlla la. Lu ma lebaloon sama yaay la ma Yàlla di fay.
Waaw. Lu la gën a marqué seen vie yéen ñaar?
Suñu vie ñun ñaar, li ñu gën a marqué, suñu waxaan ndeysaan, man ak moom bu ñu toogaan di waxtaan wala ma def toj-toj. Ma lay nettali benn anecdote. Dafa am benn bés ndeysaan ma daal di dem baali nag, boobu maa ngi nekk jeune fille. Ma dem baali soirée sénégalaise Kaolack. Maa ngi sol jupe ak tay baas, def tagal, dem baal di wëññeeku, aw ma paas. Te léegi il faut ma ñibbi. Ñi ma àndaloon yëpp ñu war a ñibbi si suñu koñ. Ñoom ñibbi suñu koñ, dañoo continuer dem ville. Léegi aw ma paas pour jël taxi, ma daal di arrêté taxi. Bi ma arrêté taxi bi, ma daal di koy jël. Dem ba suñu koñ, am benn guy gu nekk foofu. Ma daal di ñëw rek wàcc na taximan bi wàccee ma fii. Donc léegi taximan bi nag, nu ma gisee ak sama appareil ak sama béeki ak sama maquillage ak sama musóor ak sama cafar cafar, xam naa mu ne jinne la yeb. Naka la ñëw ba ci buntu guy gi, ma fëgg, ma ne: "Yaay, yaay, ubbil ma rek." Taximan bi daw. Boobu j'étais toute petite, amagu boobu, amagu ma woon doom de. Rek taximan bi tekkeeku daal di daw. Ma daal di yëkk gën a aj sama jupe. Comme dafa xatoon, ma gën ko aj, daal di dem ñibbi, tëdd ba bët set. Léegi nag ñu xëy ci rajo bi di wax naan dafa am benn taximan boo xamante ne dafa am benn lafañ bu ko jommal aselem saara. Nee na lim gis du nit, jinne la gis tàngam ak sama yaay. Fekk sama yaay daal di sigg, daal di def nii. Daal ma: "Yow la." Ma ne ko: "Man la yaay, di nga wax ba dugal ma ci kaso bi, man la." Mu ne ma: "Yow la. Ñaari lafañ rek ñoo nekk ci koñ bi. Mareem, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak yow. Te kooku amul fit, yow la." Donc man lu ma ko luñ ko wax ne maa ko def, mu ne moo ko def.
Mais anecdote boobu noonu, lu tax nga def ko? Parce que loolu tamit, ah Marème tamit.
Day waar rek.
Mais lan moo indi xalaat boobu loolu ci moment boobu?
Ah, xam nga rek, boo nekkee xale rek, ah yow tamit, man sama doom di jël sama li ma def sama doom di ko def.
Ndeysaan.
Mukk ci àdduna.
Mais bokk na ci souvenir yu lay reetaan loo ba tey.
Non, loolu mënuma ko, lu nekk def naa ko si àdduna.
Ndeysaan.
Tëb miir ak appareil bi. Bu guddi jotaan, bu ñu ma waxaan bul baale, ma ne waaw. Sama yaay ay pour subaa da ngay jàngi, doo dem, soo demee boo ñëwee naa la dóor ba nga bëgg a dee, dafoo jën a jàpp la. Ma ne ko waaw, am problème. Su ma demee, su ma ñëwee, ma tëb. Suñ kër na miir bi dafa kawe woon, mais dama daan jàppandu. Nga xam ne xale boobu xaw ma sax sam li ma danger bi ma daan courir sax xaw ma ko ak appareil bi. Damay jël beeke bi, ma lonk ko ci colistra yi, Ba mu lenk, ba mu wóor ma ne taxaw na, ma jàpp ci Di yéeg, di yéeg ba wàcc.
wàcc.
Su ma yéegaat noonu laay defaat, lonkaat beeke bi fa ma ko lonkoon, jafandu ci yéeg, cëppeelu ci biir kër gi, wàcc, dugg ci douche bi, toog fa nag. Am parce que kër gi yëpp la ñuy tëj, donc aw ma fu ma dugg, ci douche bi rek laay mën a toog ba bët set, ma daal di dugg ja sangu, génn dem jàngi. Waaw.
Mu nekkoon jaar-jaar boo xamante ne daal.
Ah oui.
Bëri na ay bànneex waaye bëri na ay souvenirs yoo xamante ne aussi nit mënu koo fàtte.
Mooy loolu. Su ma gis Léegi su ma gisee koy def sax daf may jaaxal.
Ndeysaan, ndeysaan. Ci tëj wala ci tàggatoo rek, ban message ngay jox ñi nga xamante ne ñooy suñu ay jigéen? Parce que tey bés bi, yéen jigéen ñi, ñu leen ciy sagal, di leen ci màggal, di ci gën a tamit ajaat seen bopp, parce que àdduna mënul dem sans jigéen. Lu waay am ci àdduna wala lu waay mel ci àdduna rek, ginnaaw Yàlla jigéen bokk na ci li tax nga doon ko.
Dëgg la.
Yan kàddu ngay jox suñu jigéen ñi nga xamante ne tey ñu ngi lay bàyyi xel?
Ñu sutural nante na jigéen ñi di am sutura ci seen nawle yi, nañu am sutura, nañu yërëmante. Ñun jigéen ñi nañu yërëmante. Waaw, nañuy suturaalante, nañ bàyyi weerante bi, nañ bàyyi yàqante bi, nañu bàyyi enregistrement yi. Nga toog ak sa nawle kenn waxtaan ba pare nga enregistré ko.
Mooy jamono de.
Waaw, loolu nañ koo bàyyi. Nañ bàyyi enregistrement yi, nañ bàyyi nit ku nekk da ngay am nawle. Nañ bàyyi di fréquenter koo xamante ne du suñu nawle. Jigéen mooy société.
Bien sûr.
Bu jigéen yàqoo rek société bi yàqu, bu jigéen baaxee société bi baax. Te kuy jur wala nga nekk ci dëkk bi doon jigéen, da nga war a am, da nga war a doon royukaay. Da nga war a doon royukaay. Mais li xew léegi daal, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, bëgg naa aussi wax ci autorisation parentale bi. Nañu état bi gën a jox suñu gëdd, ñun jigéen ñi, ñu am autorisation aussi ci suñu doom yi.
Bien sûr.
Waaw, métti na, da ngay am sa doom bëgg a tukkee moom, ñu ne la doo génn réew mi. Pour la góor ñi te yéen seen dara matul. Yaa ma gën a xam. Waaw, maa ngi tàggu seen mbokk internet yëpp yu Sénégal Buzz yëpp, incha Allah 221, maa ngi leen di tàggu, di rafetlu émission bi.
Merci beaucoup, madame.
Di leen wax Yàlla bu mu doon émission bu mujj ci sama diggante ak yéen.
Amin, amin, amin.
Cheikh Tidiane. Yàlla ñu Yàlla may ñu dugg ci koor gi ak jàmm, génn ci ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama xarit yëpp, ñi ma bëgg te Yàlla tax, ak sama fans TikTok yëpp.
Waaw.
Man TikTok laa beral loxo parce que vraiment lu ma jaay ngeen jënd ko.
Ndeysaan.
Lu ma jaay ngeen jënd ko, mention spéciale à yéen. Maa ngi gërëm sama xarit yi, aw ma seen fay. Di gërëm sama famille. Sama famille maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que su ma amee jom rek, c'est grâce à eux. Waaw.
Macha Allah, soxna Marème, ci kàddu yi nga xamante ne rek ba tey seqoon nañ ko ak ki moom à travers Sénégal Buzz 221. Lépp rek doon it ni ñu koy faral di waxee, ànd ak yéen ci lépp luy événement. Te nag ñu toll ci li nga xamante ni mooy le 8 mars. Ñu daraloon ko, fas yéene ànd ak moom ci bés bi, partager ak moom li nga xamante ne bëgg nañ Sénégalais xam ko. Waaye comme ni mu ko waxee rek, njaay bi mi ngi ciy jaay. Yéen Sénégalais, ñëw leen ngeen jàpp ci, ndax nit nitay mbokk ma. Nañ ci jàpp, tegante loxo. Waaw, Yàlla mottali lépp daal.
Amiin.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax si sa ci disponibilité bi, di la gërëm encore une fois. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.